Hadj Ousseynou, ñu ngi lay delloo ziar bi, di la baalu ak baal nañ la, Yàlla ñu Yàlla boole baal. Waaw, jumaa ji nag laataa muy nekk jumaa, jàkka la woon, ñu fi doon julli waxtu julli juróom. Waaye nag dañoo mës a am yéene ne bés bu ñu liggéey biñ ciy liggéey bu sottee, dañ ko def jumaa. Ndax man diggante bi may ñëw ci ZAC bi, diggante ay 2003, 2004 jàpp 2005, mu naax ni jàkk ji fii laa ko fekk, mais boobu maa ngi ko fekk mu doon ay baraak ak i bant. Ba Yàlla def tey ma yor fi daara di fi jàngale alxuraan, ba tey ñu jiital ma fi, def ma fi imaamu ratib, ma di fi jiite. Ba Yàlla def ñu nag ñi ñu seqal jumaa ji, seq ko cité bi, rawatina muy magi quartier bi, ñi nga xam ne ñoom lañ am fii cité SDV, ndax jàkk ji mi ngi nekk ci biir Zac Mbao, mais mi ngi nekk ci cité SDV. Ñi nga xam ne nag ñoo dëkk cité SDV taxawu ci di boole seen ñaar dërëm ak seeni dërëm, dindi bant yi fi nekkoon, boole ko ndimbal yi ñu doon uti, tabax ko ba mu nekk nii mu nekk ni tey, macha Allah. Léegi nag mu des ñu am yéene def ko juma. Diggante 2019 bi, ci 31 janvier 2019 ci laa ubbi juma ji, def ko juma, ñi fi commencé fi julli par aljuma. Sëñ Ahmed Si bu Sidi Jamil teewoon fi, sëñ Lam Toro Si bu Cheikh Hadj Abdou teewoon fi, sëñ Abdou Lahad Mbacké ak sëñ Fallou Bousso, ministre Abdou Karim Sall fekkee ko woon, ak suñu maire de la commune muy Abdoulaye Pouye, ak mboolem ñoo xam ne ay kilifa diina lañ, ñu fekkee ko woon bés boobu. Loolu nag mooy law ba tey. Lii sababu jotaay bi, comme ni nga ko waxee fii, ba ñu daggee kër yi ba dagg place bi ne jàkka la, ba tey dafa am kër goo xam ne terrain la, waaye dafa dend ak jàkk ji, sësoog jàkk ji, ba bunt bii nga xam ne boo génnee yaa ngi ci terrain bi, foofu la ñu bëri di duggee ci pour jëm ci jàkk ji. Mën nañu wax ni Tabaski ak Korité fa lañ koy jullee. Aljuma su jàkk ji feesee, li ëpp 100 nit teg lu teg, foofu la ñuy lal seeni sajaade di julli. Comme ñun ñëpp dañoo yàgg ñu am benn mbébét, mooy terrain bii Yàlla nañu Yàlla dimbali ba mu bokk ci moomeelu jumaa ji. Tey nag ñu dem ba borom bi ko moom taxaw ne da koy jaay ci 10 million. 10 millions yooyu nag jàkk ji amu ko, dëkk bi fii ñu toll nii keesu jàkka ji amu ko, waaye ñu gëm ni lu muy bëri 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 bëri, su jullit yépp boolee seen doole, laataa ñuy dem di uti fenn ndimbal, ñun ñi nga xam ne ñoo sasu jumaa ji, ñu fexe ba daje taxawal ay cotisation, daa di ubbi compte Orange Money, daa di dem ci jullit Yàlla yi sàkku ndimbal. Moo tax ñun dès maintenant commencé nañu ay cotisation yoo xam ne ñu ngi koy def, waaye tàllal ñëpp loxo nag, bépp jullit ñu tàllal ko loxo, ubbi benn compte Orange Money boo xam ne bureau bi ñoo jox ki nga xam ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu xaalis bi mu di ko doxal, moom lañ ko dénk, moom it ñu ubbi compte Orange Money muy 77 280 19 49, 77 280 19 49, muy numéro compte Orange Money boo xam ni képp ku am looy barkeelu ci terrain bi, ci lañ bëgg nga jaarale ko mu dugg fa. Waaye nag di sàkku ci bépp jullit boo xam ne ñi ngi dëkkandoog yow fii ci ZAC bi wala cité bi wala ci commune bi wala ci département bi, rawatina ngay jullit te lislaam ñor la te liggéeyal Yàlla ñor la, wala nga ni woon yow sa giiru dund amoon nga yéene fépp foo gisee ñuy liggéeyal Yàlla nga tàbbal sa ñaq. Ñi ngi gis terrain boo xam ne mi ngi sa soog suñu jumaa ji, ñu bëgg ko jënd, mën koo clôturer, mën cee defaat yeneen yoo xam ni mën naa suñuy njaboot di fa jàng seen wàllu diine, di fa jàng seen wàllu alquran. Place boo xam ne fa la jigéen ñi di julle amu fi, ñu xalaat ci leneen ak leneen lu bari, te terrain boobu bu ko jumaa ji moomee dinañu jural njëriñ. Loolu mooy sababu jotaay bii ñu ciy sàkku ñëpp ndimbal, bàyyiwuñu kenn, képp kuy autorité, képp koo xam ne kilifa nga, képp koo xam ne sax yow dërëm nga tollul, dërëm yooyu moom la sa doole toll, moom la sa yéene toll, boo ko ci defee soxla nañ ko. Képp koo xam ne yoroo dara waaye am nga ñaan, sa ñaan boo ko ci dugalee soxla nañ ko. Comme nag fu jullit ne, fu soppey Seyduna Muhammad ne, fu képp koo xam ne liggéeyal Yàlla ñor na la, wala yaa ngi doon xaar foo gisee ñuy liggéey Yàlla nga tàbbal sa ñaq, ñi ngi lay woo ci liggéey bii. Bàyyiwuñu kenn, xeebuñu kenn. Kon nag fu Yàlla ne na ngeen ma liggéeyal, lu ci waay def sa bopp nga ko def, ndax Yàlla ku ko lebal benn mu fay la fukk. Comme ñun ñëpp nañu ñëw leblente Yàlla, ndax Yàlla moo ba muy wax ne fa firru ilallah, njëkkante leen ngeen jëm ci man, waxul góor, waxul jigéen, waxul mag, waxul ndaw. Comme nag gis nañu loo xam ne liggéeyal Yàlla te mën nañ cee njëkkante jëm ci Yàlla, ñun ñëpp nañu fexe ba suñu ñàkk tàbbi ci, te ku ci tàbbal sa ñàkk am nañ ci yaakaar doo ko rëccu. Yàlla nañ ko Yàlla defal, Yàlla mottali ñu suñu yéene ci lu gaaw ba ñu jënd terrain bi boole ko ci moomeelu jumaa ji, ba lépp loo xam ne am nañ ci yéene Yàlla yombalal ñu ko ci doole alquran, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.